Vainqueur numéro 1 des remèdes pour hommes. Vainqueur mooy may góor doole. Mbokki Sénégal, Vainqueur bi ngeen xamoon mu yàgg saafara seeni jàngoro, yàgg faj seeni soxla, agsi na ci penc mi ba ñépp mën ko jëfandikoo. Dina faj ñàkk doole góor, dina faj jafe-jafe góor, dina raxas deret ba góor gi deretam gën a dëgër, dafay faj sinusite ak yenn allergie yi.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy suivre travers Univers Info, People 221, B Pro Média. Ñu ngi leen nuyu, di leen siyaar, di am mbégte jàkkaarloo waat ak yéen. Tey nag ñu ngi fi Grand Yoff ci tudd ki nga xamante ni moo di Zarko, fas yéene siq ak moom waxtaan. Tout d'abord mbër, ñu ngi lay siyaar, di la ndokkale ci tur bi aussi.
Waaw, ñu ngi lay fay, di nuyu képp koo xamante ni teew nga ci bés bi rek, di kontaan bu baax a baax, di santaat Yàlla, julli ci yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di nuyu ñëpp ñëpp ñëpp, bàyyiwuñu kenn, di sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Mbër, pourquoi choisir tur bi Seydina Mohamed?
Non, loolu jarul laajte, ñun loolu jarul laajte sax. Amul taxaw fii naan la ci xeetu Seydina Mohamed laa bokk, taxaw di la ko wax yàq la. Ñu demee ba say waajur tuddee la Ajuma Diallo, donc deselatuñ la dara yow tamit, donc war nga def loo xamante ni say leer, xam nga, ba ñu xam fi ñu bokk. Donc loolu kese la, ñu xam fi ñu bokk, xam ki ñu doon. Moo tax xam nga ñu tuddee suñu doom, jël ko tuddee ko Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam, tuddee ko ko direct, mu jàdd gauche, amul droite, donc loolu kese la.
Parce que souvent dañuy gis yenn acteurs yi, par rapport seen connaissance la ñuy tuddee wala borom alal yi, yow nga jël sa doom tuddee ko Seydina Mohamed direct.
Waaw, mais man bugg ñaan waruma ku may dimbali sama doom wala ku may jox xaalis wala ku may kii de. Ba topp ma kenn, Yàlla rek laay topp. Man waruma koo xamante ni xam nga da ngay mu lay tuddee doom pour am ci yow benn weccit bi wala dara. Non, ñun lépp lu ñuy def dañ koy def ak xol bu rafet ak tey seet ci Yàlla, suñ diggante ak suñu borom kese, mais du seetuñ ci keneen.
Mu mel ni yëgaloo ko kenn, da ngaa tudd rek, waaye gis nañ fi ay nit yoo xamante ni am na ñu ma ci ràññee ñu jógee ba Parcelle, que mu mel ni mbaax rek am solo.
Waaw, lu mënta ñàkk la. Gisoo, déggoo sama xarit bi léegi taxaw naan lu ñu yëgul, donc parce que defuñ dara moo tax. Te loo deful dara tamit jaru ngay sonal nit ñi, parce que am na ci bés yu ñu jublu, donc dañu bëgg a bàyyi ba yëf yi jàll. Après képp ku ko war a yëg rek dina ko yëg. Après ñu yaatal ko, xam nga, ñëpp ñëw ñu waxtaanee ko, xam nga, kafoore bégal bégal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam nga, delloo jox ko cëram, jox ko dayoom, xam nga, loolu kese la moo tax xam nga yaataluñ ko fenn.
Mais mbër, sañse bi sànq am na loo ma wax.
Waaw, mais c'est l'homme qui a peur de, sinon y a rien. C'est pas le marabout, c'est Dieu. Dafa leer. Am jabaru tailleur jar na 14 milliards.
Am jabar
tailleur jar na 14 milliards.
Ah, moo tax ma jaar fi.
Yàgg na, doo xool. Yàgg na, xaw ma fu mu ko jëlee. Billaay wallaay.
Mais li dafa rafet.
Non, trop weesu na rafet, ñëpp a nangu.
Mais lan mooy secret jabaru tailleur?
Ah, doo phrasé de, doo yëbb. Foo génn mu yàq la, décoré la.
Am na solo.
Bilaay.
Am na solo. Mënuñoo bañ a ñëw nag ci ñaari bés yi nga xamante ni moom nga dëgmal, sa diggante ak Diène Kairé, waaye sa diggante ak Ñaamu Ndaw. Zarko, ñaari avance yooyu nga jëlandoo, donte bés mënta rëy ci yow, mais ñaari avance yooyu nga jëlandoo, ñaari xale, du xaw a diis en fait?
Waaw, mais yow ma delloo la question boobu, ñaari xale yooyu ak nga xëy tuddee sa doom Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam, bu gën a diis?
Seydina Mohamed.
Jeex na, loolu du fee. Bu ñu bëggee sax ñu tegalaatal ma si ñeneen ñeenti xale. Wallaahi al azim.
Pourquoi nga def choix ci xale yi?
Waaw, mais c'est parce que xale yi ñoo fi nekk nag. Gars yi, xam nga ñoom seen, man sama philosophe ak seen philosophe bokkul, parce que ñi ñuy wax ténor yi, ñoom 2 ans, 3 ans moo leen fi dese, dañuy dem. Xale yooyu ñuy wax ñooy téye làmb ji, kon donc du ñu ay xale. Loolu kese la. Te dañuy liggéey aussi tamit. Te nit ki maanaam comme ni ko père Ali Ndiaye di waxee rek, da nga bàyyi lépp ñëw fii Sénégal pour liggéey, te liggéey boo koy dégg day am bénéfice. Kon donc loolu kese la. Ñu gis ko mu nekk combat bu raisonnable, ñaa def ay def preuve, comprendre nga, làmb war ñu maanaam mun naa ni weccit sax moo ñu boole, donc ñu fay ñu lu ko jar, ñu jël ko pour bëre, parce que mbër la, mbër moom bëri la sant. Loolu kese la, ñu fay ñu lu ko jar, ñu bëreeg moom. Te en plus date bi ñu wax arrangé nañu, mënuñu empêcher dara, ñu jël ko. Loolu kese la.
D'accord, ma njëkkee ci Diène Kairé. Diène Kairé doon xale boo xam ne xale bu ñuy bàyyi xel ci làmb la, ci bëre bi waaye ci xeex bi. Combat boobu noo koy waajalee?
Pare nañ ñun, arbitre la ñuy xaar mu soufflé rek. Combat bu xanaa moom mooy dàq ci combat yëpp. Billahi wallahi, mooy dàq ci làmb yëpp. Si ah, mais gars yi après la ñuy xam. Yow xam nga saa ngeen ñëwee sama kër mën leen fii ngeen di ñëwaat. Fii ngeen di ñëwaat toog.
Combat bi mooy dàq ci combat yi, ça veut dire?
Parce que ay maanaam ay bërikat, ay xeexkat lañ boole. Zarko Diène Kairé, loolu kii la nuñ tudd kii la, maanaam kii kooku du 39 sax 45. Billaay wallaay taalaay, dina mel ne bi Poutine songee américain yi.
Mais Zarko, xeexu Diène Kairé, Diène macha Allah, lu waay wax benn ñaar doo ci boole xeex bi.
Amee xeexam nañ gis rek. Man Zarko kenn du xeex ak man. Diène bu arbitre sifflé day arrière dem taxaw fële.
Waaw, waagaan gëm nga loolu?
Ah, man lu waagaan gëm li jëndiwu ma ko de. Waagaan li mu gëm problème am la de. Mais man Zarko dama ni la bu arbitre sifflé Diène fële lay dem taxawi sa waay yee.
Mu koy dàq.
Non, day daw sa waay.
Mais Diène mësul def loolu.
Yee, mais dina ko def nag, soogam adversaire. Zarko la jël de. Zarko c'est pas n'importe qui.
Ñu bari ni combat boobu risque la ci Zarko, parce que Zarko bu waxtaanoon ak ay mbokkam non du jël Diène Kairé.
Amul réponse, amul tontu. Man li ma doon risque ci àdduna yëpp risqué naa ko. Lépp lu ma def bénéfice la. Amul risque sama kanam, sama àdduna amul. Jéen yi mais ay jooy benn bët la. Du jooy bu yàgg sax, loolu yéen la jeexal de. Kaa yooyu noonu jaaxaluma de. Lu leer laa la wax, kaa yooyu sonal la sax.
Parce que dañu gis adversaire yi nga bëreel yëpp, macha Allah, vraiment combat yu neex.
Non, yow xam nga retour bi nga gis. Mais da ngay rétrogradé.
Même sa combat maa yàggu yi ñëw na.
Yeah, da ngay rétrogradé.
Ak yeneen ak sa yeneen.
Yeah.
Mais adversaire bu mel ni aussi tamit ci côté encadrement.
Non, guy gi sax garaawul, parce que guy gi moom yaa seex la, garaawul. Guy gi moom par chance la ma gagné. Kooku moom jaru sax nga xëy lim. Kooku yaa seex la, kooku garaawul, sarax la quoi. Yeah, mais da ngay xool adversaire yi ma jaar par rapport ak moom bokkuñ sax. Yeah, comme Sa Thiès. Yeah. Yooyu loolu ngay xool quoi. Mais nekkul loo xamante ni yow kaa bu lay sonal la, déedéet. Kooku da nga koy résumé fat fat. Déggoo man la jooy benn bët la. Ah mais reetaanal yow sa problème la de, mais xam naa ne man Zarko xam naa ne sama kër ngay ñëwaat.
Sa combat nga wax ma ko de.
Ah, bii mooy gën a leer. Nekk leen fii di xalaat rek.
D'accord.
Xam naa ni yéen ñëpp faralu leen ma, moom ngeen faral, mais garaaw. Cooru jëm ñoo ngeen ma jox leen laax, jox leen lépp, waaye après fii ngeen di ñëwaat.
Yow sunu waay.
Dafa leer, fii ngeen di ñëwaat de.
D'accord, non, yow sunu waay. Ma ñëw ci Ñaabu Ndaw, mu nekk xale boo xam ni dañ koy bàyyi xel ci làmb. Ñaabu Ndaw avance am koo ko jox mu delloo ko. Mais Zarko jël engagement, jël risque tamit, parce que Ñaabu Ndaw man moom wax dëgg Yàlla, pour dire vrai, man dama jàpp ni risque la ci Zarko.
Risque wu lan? Risque lu ma def risque si moom?
Ñaabu Ndaw.
Lu ma def risque si moom?
Physiquement, doole ji.
Waaye yow da nga foog ni bëre doole la ak physique kese, hein?
Mais première ñu ni.
Non, ban première? Lu mu nekkee première?
Ñu ni secret mbër physique la, entraînement, doole.
Déedéet, première da ngay am fit. Première da ngay am fit, ñeme li ngay def. Voilà, doole complément la. Doole quatrième position la ci bëre, ma wax la ko tey. Doole quatrième position la ci bëre, ma wax la ko. Bëre avant tout da nga koy mën, xam technique bi ngay def, def technique bi ba pare soog a indi doole, muy quatrième position. Ñun ay professionnel lañu, nekkuñu ñëwuñ fii pour ay ñaabu ndaw ak yooyu noonu. Man xam naa kaa boobu yëpp nu mu demee. Kaaw ñaabu ndaw moo tax ma sawar ci, parce que dafa am leneen lu ne ci ginnaaw. Waaw, non yow jarul wax sax, nañ dem rek.
Parce que dafa doon xale boo xam ne wax dëgg Yàlla.
Du xale. Lac de Guiers moo ko yónni si man, ñu tëggu ko te dinaa xa caw ba pare jël Lac de Guiers. Voilà, jaru ngay tourner. Voilà.
Lac de Guiers moo koy.
Moo ko yónni parce que dama ko yàgg laaj mu yónnee ma ñaa na fexeel ba bu ma defaree ñaa moom na ma jël, mu bañ a sax xaar ma koy laaj. Yeah.
Kon sa combat yàgg Lac de Guiers, Ñaabu Ndaw mooy porte bi.
Mooy bunt bi. Ñun xam nañ lépp, dañ noppi rek def tekk ak organiser. Yeah.
Ah, man lii maa ngi koy doog a dégg.
Ah mais mi ngi noonu. Dañoo yàgg ci, dañoo yàgg ak Yàlla nag.
Lac de Guiers moo yónni Ñaabu Ndaw.
Ci Zarko ku koy entraîné.
Lac de Guiers.
Kuy entraîneur am, kuy papaam, kuy conseiller am, jeex na. Moo ko jox ndigal ne ko jëlee Zarko ñor na.
Donc combat boobu fu mu la toll? Parce que comme ne nga dugg ci biir kër gi, xam nga
Yee. Ko yow déggoo mën la combat boobu sax laa gën a fonk bii nii. Yeah.
Mais xale bi ngay bëree ci ay qualité.
Kan? Kan?
Ñaamu Ndaw.
Nu garaawul, yooyu yëpp mën na ma koy gérer, yooyu yëpp du fee, garaawul.
Te Zarko loo wax rek mooy loolu yëpp dama koy gérer.
Maam yaa ngi dem? Waaw, tey la, waaw, incha Allah. Di sàkku ñaan rek, xam nga, ci sama maam, di ko ñaanal fee mu tëdd ci alaaxira, Yàlla xare ko aljana, comprendre nga, di ko ñaanal ak bépp maam bu mu fa fekk, di ñaanal sama maam Ajaratu Sendooy, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi, di ñaanal sama maam Ajaratu Ndey Sàll, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi, di ñaanal sama yaay, Yàlla na dund ba fekkee suñu njëriñ ci barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Donc ma ñëwaat ci combat bi, combat boobu foo koy préparé? Dañu gis ni Zarko daanaka lu bari ci ay combat am yëpp yu ñu naan combat jànq la, Zarko fii lay toog ci mbeex.
Maa ngi fii, génn ma, demam fenn, bougé ma mètre, maa ngi ci ginnaaw canal bi fi ndox bi di taa, demam fenn, maa ngi fii, estoy aquí, tío.
Mais combat yu toll noonu nga jël ko rek mel ni kuy siffler buusi xaw ko.
Ah mais combat yi si ñoom la tollee noonu, ci adversaire yi la, ñoom ñaa, ñoom jéen, xam nga, ñeneen ak ñeneen ak ya ca des, ñoom ci ñoom la rëy. Mais man Zarko, en âme et conscience, maa ngi fii Sénégal. Combat bi munul nekk lu rëy parce que ñoom ci seen bopp xam nañ ne am nañ adversaire bu coriace. Ñoom xam nañ ne am nañu adversaire yu ñu mësta am ci seen àddina.
Jàmm ngeen. Tey la sama
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Sall Ngari. Happy birthday to you. Dina lu bëri, xaama jox la kado. Ablaye, doo woyal sa maam. Yow lu sa yoon bu jooyee ren, Yàlla na jooy déwén rek.
100 at bu manqué benn.
Billaay, macha Allah. Yàlla nga dund 200 ans. Amiin.
Yal na la Yàlla fay.
Amiin, amiin, amiin.
Boo méttee ba métti, yàgg sa maam rek. Yàgg sa maam rek.
Te kenn du ko dindi nag.
Ci yow rek. Kon nag man itam maa ngi lay ñaanal. Yal na la Yàlla Te yal na nga dund ba fekk sa njariñu doom bii.
Amiin. Amiin.
Góor gii. Dëgg la, am nga njaboot. Yàlla may na la. Waaye yal na nga dund nag ba fekk njaboot.
Sam kado.
Jërëjëf, sama kado ñëw. Naka jërëjëf Diallo. Jërëjëf.
Jërëjëf Sall Ngaare.
Yow itam jërëjëf.
Jërëjëf.
Loo am rek ci man la.
Dëgg la.
Maa ngi lay gërëm. Maa ngi lay sant ndax déggal nga ma. Déggal nga ma. Boo méttee ba méttee maag yow rek. Ak Yàlla ak yonent bi.
Wallaay.
Jërëjëf Diallo. Yal na yokk.
Amiin, Amiin, amiin Sall.
Naka yal na yokk.
D'accord, mu ngi noonu, ñu koy souhaité sunu maam ji, di ko ñaanal Yàlla na dund, Yàlla na dund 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 yeneen 100 at. Zarko, fi may jeexalee sa combat yaag Niang Ndaw, combat boobu noo koy waajalee?
Waaw, mais xam nga fi mu nekk nii moom, wax dëgg Yàlla, combat boobu mun nañu xaar ba bii jàll. Comprendre nga, parce que boobu bu munuma ci sori actuellement, parce que ñu ngi ci benn contrat boo xamante ni bu ñu lié ak Ibulaay Production. Donc ci boobu la ñuy gën a focus actuellement nii, ba ñu jàll ci ak dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabil alamin, ba pare après ñu dugg ci combat ñaar.
Am na solo. Ma ñëw ci tàkkusaan bi nga xamante ni moo amoon ci diggante kii di Lac de Guiers ak Ama Baldé, Modou Lo ak Ama Baldé. Yow nga nekkoon ak Modou Lo, mu nekkoon sa xarit. Tey Modou Lo indi ci combat bi loo xamante ne nii xaw na jaaxal ñëpp ci côté entraînement, ci côté physique. Yow nga daan jaxasoo ak moom. Tey boo ñu doon wax qualité Modou Lo ak ni mu préparé combat bi ak ni mu ñëwee.
Non, instant yi mënu ma wax qualité Modou Lo de.
Non, comme ni mu ñëwee ci combat bi par rapport ak ñu bari da leen a bett aussi.
Waaw, mais man moom bett ma woon, wax dëgg Yàlla. Man moom j'avais résumé le combat. Man moom, wax dëgg Yàlla, bett moon parce que xamoon naa ni noonu lay demee quoi. Parce que Modou Lo, ku ko xamul rek moo koy yeb. Mais Modou, wax naa ko, dama koy répété waat, Modou Lo dëmm la ci làmb quoi, ci biir géew. Xam nga wax dafa laaj déggante. Sénégalais dafa bëri ñoo xam ne du seen dégg-dégg sorewul, mais ci biir géew laay wax quoi.
Amul benn détail bu muy maye wala bu muy bàyyi. Non, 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 non. Gars yi bu ñu foog ni Modou Lo ngembul de. Modou Lo il a débloqué des millions de. Dafa ngemb de saay. Mais lamb stratégie la quoi. Combat boobu ngemb loolu la waroon ngemb moog Ama Baldé. Mais saa yi Modou caaxaanul ci làmb jooju de. Déggoo lu mu leen wax xanaa yéen? Dégg ak déggoo lu mu wax supporter am yéen? Bu leen jaaxle, bu leen sonn, sangu leen ba set, ñëw toog stade. Làmb ji sama làmb la. Moom moo ko jëlal boppam, kon du ko caaxaanee saa yi.
Ama Baldé ni mu bëree, ñu bari ni Ama bés bu toll noonu dafa waroon a taxaw jox cër, déglu ki nga xamante ni moo di Modou Lo. Waaye ñu bari tamit dañuy fàtte ni Ama Baldé attaquant la. Ama ni mu bëree tey, ndax d'accord nga ci?
Waaw, Ama dafa am benn aspect bu mu bàyyi rek, dafa xaw a juum quoi. Loolu kese la. Mais bi mu gëddee Modou Lo ñaar ñett, waruloon arriéraat, waruloon arriéraat quoi. Dafa waroon taxaw foofu, appliqué, def li mu war a def, lu mu fa am jël. Mais recul boobu ñu ko dàq moo ko sonal. Erreur boobu la def, waruloon reculer. Parce que mbër bu mel ni Modou Lo doo ko may mu lay gëdd ñaar ñett. Parce que forum la quoi. Ni parce que ñaari attaquant la. Yow boo attaqué arrière, après da ngay perte, c'est normal. Boo attaqué da ngay continuer, mais boo arrière da ngay perte.
Par rapport ak ni Modou Lo ñëwee physiquement, ñu bari tamit xaw leen ci comparé yéen ñaar, muy amul ay takkaay, amul ay dara, ba ci combat Zarko yi mujj yi booy xool benn bitéeram lay yor. Lan mooy seen secret?
Waaw, mais secret bi mooy Rock Énergie. Rock Énergie dañ lay maanaam ñun du ñu jàngal fecc. Rock Énergie bëri lañ ñuy jàngal. Te xam nga munoo jaar Rock Énergie ba génn fa ba pare bëggu cuune wala ngay nul, munul nekk. Man Rock Énergie loolu rek laa surtout di profité ci loolu, di sant coach Pambay, ñoom Père Ndiouga, ñoom grand Sow, ñoom as manager. Maanaam dañu jàngal bëre, def bëre suñu yaram. Moo tax booy yi nekk Rock Énergie dam leen di wax ñu tarbi yu Pambay bu baax a baax, xam ni bëre nekkul loo xamante ni ay wax la. Bëre du wax, day nekk sa yaram.
Bi làmb ji jeexee, ñu gis Ama Baldé def message boo xamante ni c'est à saluer, mooy en tant que sportif jug na accolade ki nga xamante ni moo di Modou Lo. Ñu bari rafetlu ko aussi tamit.
Mais c'est son devoir. Ama, il a fait que son devoir. Li mu waroon def la def, parce que dafa doon compétir rek ak roi. Te roi booy compétir ak moom ba mu jeex, da nga koy delloo cëram. Ama dafa gën a siggilaat làmb, dafa gën a wan xale yi cër bi ne ci làmb. Mbër da nga koy jox cër. Boo buggee maanaam boog suba, ah même bu dul dara sax, mu am lu mu la jàppale wala am lu mu la nawee. Parce que Modou, quoi qu'on puisse dire, c'est le roi des arènes, the king, the best. Kon donc dañ ko war a jox cëram ba mat sëkk. Man loolu laa mënul muñ quoi, kuy gis Modou Lo di ko dénigrer wala nga koy manquer de respect.
Aussi tamit CNG démb def geste bu rafet. Boo xoolee Ama, liñ ko daggoon, yaakaar naa delloowaat nañ ko ko. Même Modou Lo tamit, liñ ko daggoon delloowaat nañ ko. Ça veut dire ñoom wàccoon nañu ak people bi.
Waaw, mais liñ def rafet na, mais Modou Lo waruñu dagg sax xaalisam, waruñu sax laal xaalisam. Contraire, dañ ko war di dolli parce que c'est le roi. Liñ def loolu rafet la, mais Modou kenn warul bëri nit di ko dagg wala nga ci xalaat dara, parce que mooy roi. Roi chaque jour dafa war a am pourcentage, chaque jour dafa war a am lu mu war a ëppalee mbër yëpp, parce que mooy roi. Parce que bu ñu ko defee rek, après roi maanaam képp ku dem ba toog ci tamit day gën a neex, comprendre nga? Parce que boobaa ñun ñëpp dañuy teg ba roi pour jéem cee toog, parce que munoo nekk roi ba pare ñu lay Modou deful stade loo xam ne war nañ mun ko sax dagg wala daf ko fa def sànni lijjanti wu fa dara lu dul concentré wu ci 15 minutes yu mu fa am arbitré. Loolu kese la fa def. Kon dagg xaalisam pour lan? CNG dañu war a xoolaat naka la ñuy daggee ak naka leen. Am na yoo xamante ni jarul dagg mbër quoi. Pour man am na loo xam ne ci làmb la te ci làmb la yem, comme ay sottante gàllaaj, ay yuccante yooyu làmb la. Loolu ku ko bañ bul bëree, bul tax ngemm. Xam nga du kenn fekk benn journaliste wala benn manager di ko xëpp gàllaaj. Mais boo demee ba ne mbër nga, am na yoo xamante ni maanaam caaju làmb la. Te CNG aussi dama leen di wax bu ñu rey làmb. Làmb dafa am culture, làmb dafa am réalité, comprendre nga? Feem yooyu ñuy def loolu, am na ñoo xam ne loolu moo leen indi stade, comprendre nga? Am na ñoo xam ne leen indi stade mooy Zarko diwoo soowam bay daw. Ñoom bu loolu bu jàllee rek pare nañ ci watu ndel bi. Lu am na ñoo xam ne loolu moo leen fi, am na ñoo xam ne Zarko diri bopp mbaam bi moo leen indi stade. Kon yooyu noonu bu ko CNG bëggee dindi, après day dem ba làmb dootul saf dara quoi, amul njëriñ.
Amul njëriñ quoi. Bu ñu rey làmb ji, nañ ñu bàyyi ñu dund làmb ji, parce que loolu mooy culture bi, loolu mooy culture bi, fecc beeg décor beeg yooyu noonu. Yooyu lu am na ci ñoo xam ne loolu moo leen indee sat, parce que làmb bu ñu demee ba xas xas ba arbitre sifflé ba kenn daanu, kenn daan, jeex na, amatul leneen lu muy sax. Mais yooyu noonu yu sew yooyu noonu mooy bagage bi quoi.
Par rapport ak VAR bi.
VAR, ça veut dire?
VAR bi, CNG bi, VAR.
Baax na, man je suis avec lépp luy leeral jël rek ba mbër bi ñibbee tranquille, lu baax la, parce que loolu boo xoolee développement la, développement la, yokkute la. C'est maanaam kon dina tax ba làmb dootuñu jiixi jaaxa, kenn du ne dëgg la wala du dëgg. Da ngay arbitre day siffler, nga werante, ñu tegal la baar, arbitre dem gën mu leer ci, gën a leer ci ay bëtam. Non, di fay ay di yàq sa xaalis dootu ko jar. Da ngay xam loolu lu baax la, initiative bu baax la.
Am naa mbégte dalal la tey. Sa mot de la fin ci émission bi ak sant ak ngërëm.
Waaw, mais di sant, di sant, di sàkku ñaan rek, di sàkku ñaan ci ñëpp, xam nga, di ñu ñaanal, ñu di leen wax nañ ñu ñaanal, xam nga, Yàlla dimbale ñu ba ñu eggaleeg suñu sago, xam nga, di sàkku ñaan ñëpp ci barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di leen wax nañ ñu ñaanal, ay xale lañ rek nekk ci yoon di liggéey, xam nga, xaar amuñu xaar Yàlla ma Sàmba ak ma Demba. Di sàkku ñaan ci ñëpp daal, bàyyiwuñu kenn, surtout ci leer bi nga xamante ni mi ngi soog a gane àddina, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di sàkku ñaan ci moom ci boppam. Man sama doom moo may ñaanal, dafa leer. Di sàkku ñaan bu baax a baax ci moom, di sant ñëpp ñu fi teew ñëpp, du ma lim, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, xam nga, di sant suma maam, di ko ne joyeux anniversaire Sall Ngaari, dundal, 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 dundal ba fekkee sama njëriñ, yee dundal lu bëri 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 ba fekkee lépp, waaye Yàlla bu la ci dara ump, Sall Ngaari lam tooro. Di kontaan bu baax a baax a baax ci ñi nga xamante ni teew nañ ci xew mi ak ñi teewul, parce que defuñ dara, comprendre nga. Di sant ñëpp, bàyyiwuñu kenn, di gërëm madame bu baax a baax a baax. Peace and love.
Jërë ngeen jëf mbokk yi.